Dama lay wax benn affaire. Mooy lii laa koy tëjee.
Waaw. Waaw.
Gis nga Macky Sall.
Waaw.
Dama lay wax bil mën naa laa waatal ci Yàlla. Billaahi wal quraani al-asiim. Billaahi lesi. Macky Sall 2024.
Waaw.
2024.
Waaw.
Bu jotee.
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر، لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
Bul fàttee cliquer ci abonné ak ci cloche bu ndaw bi pour vidéo wuñ munti dool nga mën ko njëkk a am. Bul fàttee cliquer ci abonné ak ci cloche bu ndaw bi pour vidéo wuñ munti dool nga mën ko njëkk a am.
Mais Cheikh Bara, coow li nag mi ngi gën a continuer, ñu naan président Macky Sall fi mu toll nii ñetteelu mandat dugg na fi génn na fi yëg boobu ba nga ni léegi coow loolu mi ngi gën a continuer di am. Noo jàngatee mbir mi ak lan nga gis yow?
Waaw, li may wax foofu mooy
Waaw.
daa am ñeenti wax yoo xam ne faw moom ñu wax ko ba Macky Sall dégg ko.
Muy yan? Muy yan?
Waaw, ku ma mën a dimbali nag ba mu dégg ko na ko dégg, ndax ay wax la.
Ah.
Bi ci jëkk mooy man damaa gisoon Ablaye Wade, Macky Sall daan ko xeex. Di woot nit ñi ne génn leen ci mbedd mi ngeen xeex ak Wade.
Macky Sall daan ko Waaw.
Bëggoon na maa xam Macky Sall lu ko naqare woon ci nguuru Wade ba mu ko daan xeex. Loolu ab laaj la. Bëggoon naa man Macky Sall wax ma lu ko metti woon ci Ablaye Wade ba mu daan xeex ak moom.
Lu ko naqare Waaw.
Ndax xool naa xool, man mënumaa xam lu waroon a naqari Macky ci Wade.
Waaw.
Bëgg naa nag mu wax ñu ko.
D'accord.
Bi ci des mooy Macky Sall bi mu fiy toog daf ne problème yi mu fi fekk yëpp dana ko saafara. Am na lu mu def ci mbënn mi, am lu mu def ci njàng mi, am lu mu def ci sport, am lu mu def ci mbay mi, am lu mu def ci économie bi.
Waaw.
Ma di ko laaj problème bi mu fi fekkoon ba moom mu jaraloon ko muy nekk ci yorub sa ab mer gàddoom ne day dem ba place de l'Obélisque mu bàyyi ko du fanaan sax këram.
Waaw. Waaw. Waaw.
Ay fukki nit ak ñaar faatu ci.
Waaw.
Pour moom, pour maanaam problème boobu muy problème mu troisième mandat.
Waaw.
Dama koy laaj ba mu toogeeg léegi lu mu ci defa gun.
Lu mu ci defagum.
Waaw, lu tax mu def dara ci sàmm gi, def dara ci mbay mi, def dara ci sport bi, tabaxi stade, defar ay terre? Lu tax problème bi gënoon a nekk problème mu Sénégal defu ci dara?
Waaw.
Bu fekkee defu ci dara, lu tax mu def lépp dara defut ci foofu dara?
Waaw. Waaw.
Su fekkee def na ci dara, lu mu ci jot a def?
Waaw. Waaw.
Waaw, lu tax daal defut dara ci troisième mandat? Bu fekkee def na ci dara, nañuy wax ne lii laa ci def.
Waaw. Waaw. Waaw.
Su fekkee defu ci dara, na wax lu tax moom defu ci dara, te loolu di problème bu rëy ci Sénégal ba mu jaraloon ko muy génn mu ne woon day fanaane ci mbedd mi.
Waaw. Waaw.
Loolu ab laaj la. Bi ci desit mooy dama ko dégg mu ne
Waaw.
bu waxee ne ñim àndal, bu waxee ne moom du falu troisième mandat rek, kenn dootu liggéey.
Waaw.
Ma ne ko kon suñ la falaatee troisième mandat ñun loo ñuy jariñ? Parce que bu fekkee ñi nga àndal ñoom, saa buñ xamee ne fii la mandat bi yem rek dootuñu liggéey.
Waaw.
Xanaa buñ la falee troisième mandat di nga wax ne moom jeex na. Waa léegi bu jeexee fuñ kuy liggéey?
Waaw, kenn dootul liggéey.
Waaw, kon ñun buñ yeewoo rek duñ la fal.
Waaw.
Parce que yow yaa wax ne ñi nga àndal saa boo leen waxee ne mbir mi jeex na rek duñ liggéey.
Waaw. Waaw. Duñ liggéey, waaw.
Waaw, léegi kay bu ñu leen falaatee troisième mandat ñoom xanaa dana leen leer ne moom mbir mi nag fii la yem.
Waaw.
Waaw, léegi kon duñ liggéey.
Waaw, duñ liggéey.
Kon kay jëruñoo fal. Ñun faluñu leen pour ñu bañ a liggéey.
Waaw.
Kon kay loolu rek doy na sëkk nag.
Waaw, bañ leen a fal.
Président nga xam ne ñi nga àndal, équipe bi nga àndal ñoo mënta football maanaam fin temps.
Waaw.
Waaw, kon léegi nag bàyyi leen ñu te dem.
Waaw.
Bi ci des mooy am na lu ma jaaxal nag mooy damaa gis ñu yàqu ci soble si, yokk diwlin, yokku saabu, yokk lépp.
Waaw. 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 Waaw.
Ma doon laaj ba xam 1 ba 10 dañ ko yokkam déet.
1 ba 10.
Waaw.
Ah, lu tax nga loolu?
Ah, man kat damaa gis Macky Sall toog fi, damaa gis Macky Sall toog fi 2012 ba 2019. Ma ne benn.
Waaw.
2019 ba 2024 ma ne ñaar, ñu ne ma du ñaar, benn la. May laaj ba xam léegi xanaa waa APR dañuy wàññee 0 1 2 3 4, léegi 4 ay 5, 5 ay 6, kon kay yokk nañ. Ma leen di ñaan nag loolu jërul yokku, yokk njëg gi doy na, waaye yokk 1 ba 10 jëru ko nag.
1 ba 10 jarta yokk.
Bi ci des nag te ëppal ma solo.
Waaw.
Te bu ma sañoon mu dugg ci nopp président.
Waaw.
Lii may wax nii, bu ma sañoon ku am numéro président nga dagg ko, yónneel ma ko ci WhatsApp bi, mu jot ko.
Waaw.
Mooy dama ko gis ma am ñaari kër ci Sénégal.
Waaw.
Fatick ak Mermoz. Ma gis ko mu yor soxna soo xam ne da nga koy xool rek xam ne sénégalais la 100%.
Waaw.
Séddale lekk, fecci, foo nekk ci nit ñi, tooñ, looloo ko neex.
Waaw.
Ma gis ko mu yor doom joo xam ne moom itam da ngay xam ne Sénégal doo nga ko neex, muy Amadou ak ñi ñu ci des. Solu ànd ak gaay yi, ànd ak mbàkke mbàkke yi, nekk ci taatu géej gi, nekk ci boîte yi, nekk ci màggal yi, di dem ak a dikk, looloo ko neex.
Waaw.
Ma di ko laaj ne ko président baa boo laajee troisième mandat ñu gañe la. Ay nit dee ci dee ci dee ci ba noppi la nga bëgg amoo ko. Xanaa da ngay jaay kërug Mermoz gi, kërug Fatick gi, tuxu Amérique.
Waaw.
Ndax fii moom dootoo fi xaj. Mënoo rey doomi jàmbur yi ba noppi ne fi di fi xaj yaag sax njaboot.
Waaw.
Te boo tuxoo Amérique, Marème dana sonn ndax ay bongo amu fa.
Waaw.
Foofa amuti bongo, Marème day sonn, Amadou sonn.
Xanaa nga yenu
Te it na xam ne na xam benn affaire mooy yëf yi bu mu xool boppam. Na xoolu njabootam. Gis nga ba Ablaye Wade. Bu fekkoonte ne bi mbir mi jeexee woo na Sénégalais yi ba ñëw mu ne mbir mi jeex na, jël leen.
Waaw.
Macky Sall bu bëggee jàpp Karim Wade du ko jàpp.
Déedéet.
Ni Ablaye Wade wàcce ma Ablaye Wade daa laaj troisième mandat. Moomu ko bañ fu xarti ko ci loxoom.
Waaw.
Looloo tax bi Macky Sall bëggee jàpp Karim mën koo jàpp. Looloo tax mu jàpp Ousmane Ngom, mën a jàpp Madické, mën a jàpp ñëpp. Pour moom bu fekkonte ne Wade na mu war a bàyyee la bàyyee.
Waaw.
Kenn du fitnaal kenn ci ginnaawam. Mais bu fekkente ne moom ni mu war a bàyyee la bàyyee, ñi mu àndal ñëpp dañuy mucc ndax kenn du leen mën a jàppati. Waaye bu fekkee daa def na Wade defoon, ku fi toog day def ni mu defoon, te kon boobaa waa këram ñu duñu am jàmm.
Waaw.
Bi ci des mooy, dama lay wax benn affaire. Mooy lii laa koy tëjee.
Waaw. Waaw.
Gis nga Macky Sall.
Waaw.
Dama lay wax bil mën naa laa waatal ci Yàlla. Billaahi wal quraanil asiim. Billaahi lesi. Macky Sall 2024.
Waaw.
2024.
Waaw.
Bu jotee.
Waaw.
Dootu nekk président Sénégal. Jeexal na, day wàcc. Barke alquranul karim, loolu ni ma leere.
Waaw.
Leerewu ma ne micro wal fajir laa tiim ñii di wax. Bu ko leerut, na ko leer. Yàlla na ma dégg nag. Bu ma gëmee li ma ko wax mooy dëgg. Bu ma gëmut, billaahi barke sëñ Touba.
Waaw.
Macky Sall 2024 du nekkaat président Sénégal. Day wàcc. Loolu na ko leer. Bu ciy rafet.
Na ko leer. Waaw.
Na ci rafet.
Waaw.
Waaye day wàcc. Bu ciy ñaaw, na ci ñaaw.
Macha Allah. Waaw.
Waaye day wàcc.
Day wàcc.
Amul fenn fenn fenn. Bu dajale woon xot bu yëpp ñuy ñaan naan mu toogaat fi.
Waaw.
Yàlla du ko nangu. Nguur gi moo jeex.
D'accord.
Dégg nga? Ñim àndal.
Waaw.
Youssou Ndour, Latif Coulibaly ak ñoom ñooñu, ku ciy rafet.
Waaw.
Rafet ci, waaye nguur gi jeex na.
Jeex na.
Ku ciy ñaaw, ñaaw ci, waaye nguur gi jeex na. Youssou nag. Youssou Ndour.
Waaw.
Moom daa tudde doom Nelson Mandela.
Waaw.
Foofu laay jeexale.
Nelson Mandela.
Nelson Mandela.
Waaw.
Parce que Nelson Mandela moo xeex 40 ans, ñu jox ko nguur, mu toog ci benn mandat wàcc.
Waaw.
Youssou Ndour naw ko ci ba tudde ko doom.
Waaw.
Mënuñoo nangu nag contradictoire tudde Nelson Mandela doom, ñëwaat fii di bokk ci nguur guy laaj troisième mandat.
Waaw.
Bis bu fi àndeek Macky Sall ci troisième mandat bi, doomam ñu mu tudde Nelson Mandela moom, dana ko tudde moom Alpha Condé wala Ouattara.
Ouattara.
Waaye moom Nelson Mandela moom dañ koy dindi.
Nañ ko ngéntewaat tuddee ko Ouattara.
Force kay. Nelson Mandela ji moom dañ koy dindi. Ouattara ba Alpha Condé moom dana ci tànn kenn. Lu leer laa leer.
Jërëjëf Cheikh Bara. Cheikh Bara, tey temps bi nag dem na.
Waaw.
Seen boutique biotique en partenariat avec Muslim moo leen di présenté seen gamme de produits 100% bio, 100% naturel, des solutions très efficaces pour blanchir les dents. Am nañ aussi ay solutions pour régler les problèmes de ballonnement et constipation. Am nañ aussi des solutions pour blanchir la peau et les zones sensibles. Am nañ aussi des solutions pour traiter les cheveux, empêcher aussi la chute des cheveux. Am nañ aussi une solution très efficace pour une perte de poids, ñi nga xam ne dañoo bëgg perdre poids. Am nañ aussi une solution très efficace pour régler les problèmes d'estomac ak intestin, ak une solution pour une circulation sanguine, maanaam circulation sanguine bu jaar yoon. Am nañ aussi une solution pour les diabétiques très efficace, 100% bio, 100% naturel. Ñi nga xam ne dañoo bëgg yokk seen puissance sexuelle aussi, am nañ ci solution bu efficace. Ak jigéen ñi nga xam ne dañoo toll ci diggante, am nañ aussi une solution pour une prise de poids, des herbes 100% bio, 100% naturel. Ñi nga xam ne aussi problème prostate moo leen sonal, am nañ ci solution bu efficace. Ñi nga xam ne aussi dañoo am problème rein, dañoo bëgg un traitement des reins, am nañ aussi solution bu efficace. Am nañ aussi une solution très efficace pour le système respiratoire. Am nañ aussi une solution très efficace pour les nerfs. Et aussi ñi nga xam ne dañoo am problème sommeil, am nañ aussi une solution très efficace pour Bain intime pour les femmes.
Suñu siège mu ngi Rufisque Arafat. Képp ku ci bëgg mën nga ñu contacter ci 77 982 98 82.
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر.